Yi da ngay dugal 60 000 ak sa carte d'identité, nga nekk ab dof. Xanaa neel Sadio Mané: "C'est quoi votre numéro téléphone?" Wala Sadio Mané audio ma. Sadio Mané am na jot di football, di entraîner, di dem si Facebook di bind ay nit message naan sa damay lebale 2 millions, mais 60 000 ngay fay. Ñu nekk ay dof, nekk ay ginaar yoo xamante ni kuñ nax yoo lañ nax. TikTok bi, waa ji ki mu naan yaa un gars qui est sur TikTok di arnaqué, yéen a bëgg ñu arnaqué leen. Da ngeen di jékki-jékki naan man la King Saliou, man la King Saliou, yónnee ay 10 000, yónnee ay 5000, ñu lekk leen. Man ñaata nit dama fekk sama TikTok na ma: "Kaliphone, dimbali ma si King Saliou, dafa lekk sama 10 000, dafa lekk sama 15 000, parce que nee na ma yónneel 5000 coupon bi, yónneel 10 000 coupon bi." Ma ne ko jox ma numéro bi, mu jox may numéro 76. King Saliou daa am numéro 76. Da ngeen bëgg ku leen nax, nañ leen yàgg di nax. Barki démb am na ku ma woo tamit ne ma: "Salaamaaleykum Kaliphone, lii yow rek laa si yaakaar. Benn sëriñ bu nekk si TikTok bi moo ma nax. Waaw, dafa waxoon xaw ma lan sama doom nii kanaa ma yónnee ko xaalis, maa ngi koy woo jëlul." Ma ne ko baax na si yow, na la rey, na la lekk. Mu ne: "Ah Kaliphone." Ma ne ko ñaata yoon laa toog taal sama live ne moytul leen ma sëriñu TikTok yi. Fii ngeen di toog ngeen déglu ma ba fajar, après ngeen dem def ji lu leen neex. Buñ leen timé nag ngeen ñëw fii naan Kaliphone, Kaliphone. Ah, fii laa toog taf taf fi Maam Thierno Fall the King, taf naa ko fi, wax naa ko fi lu ne. Du sëriñ, xaalis yooyu muy wone du xaalis bu dëggu. Chaque jour ngeen gis ko suba teel lay xëy di ñëw. Naka la nit di toogee ne day jaay garabu bayre, te bayre mooy nit ñi topp la, nit ñi bëgg la, te moom mii di jaay garabu bayre ba buy live ay 60 personnes lay mag 125 personnes. Bu jékki-jékki génnee valise naan ay yor naa milliard, dafa mës a taal TikTok bi rek, nit ñi dugg si panel bi, ku yëg mu may la 20 000. Daf ko mës a def seen diggante ak seen borom. Ngeen nekk ay dof dugg foofu di commentaire: "Maam Thierno Fall the King, may ma 50 000." Ma léegi benn Kaliphone bu ne leen kii trian la, ngeen ñëw fekk fi Kaliphone di saaga ndeem, fekk ay dof ngeen. Sénégal si boppam yéen nekk ay dof. Mais man bu ngeen ma doon déglu, kenn du leen time, kenn du leen nax, parce que man nit mënu maa nax. Mais yéen seen tuuni ngeen di dégg. Da ngay gis benn maam The King toog di live, ay maire dugg foofu: "Waaw The King, yow ku la bañ kay yàlla na dee, ku la bañ kay xolam dina dagg", parce que mu ngi xaar foofu ñu may ko benn 50 000. Doo jot dërëm, doo jot dërëm. Kooku day liggéey si yéen lay liggéey. Ñëw naan: "Acca, garabu bayre bi wàññi naa ko ñaari butéel si des, garabu ubbeeku bi, garabu sull bi, garabu nay dëgër bi." Waa ana milliardaire bu am jot toog ci TikTok bi tous les jours di jaay garabu sull 12 000? Nañu wante dëgg nag, sama gars yi, sama gars yi, nañu wante dëgg, nañu wante dëgg. Nit bu nekkee milliardaire, lu mu dee dee dina toog fële di lekk xaalisam, embauché ay nit, nit yooyu di am jot di jaay garab yi. Nañu wante dëgg. Mais moom mooy ñëw toog foofu di wokk bopp bi, di naan: "Acca gars yi." Dégg olof nag la def ak mën a jaay affaire am, naan: "Acca, garab bi baax na si ndigg buy métti, baax na si awra bu yàqu, baax na si ubbeeku, baax na si korte", di fen rek, parce que mu ngi xaar seeni 25 000, seeni 30 000, seeni 400 000, mu leen di dóor. Maam The King bu dee am na xaalis, na taal TikTok am benn samedi wala benn dimanche, mu ne ana ku yor ordonnance. Sénégalais yi dugg foofu, mu may képp ku am ordonnance 50 000 wala 60 000. Mësu ko def, mësu ko def. Jëy jékki-jékki naan yóbbu naa kii Dubaï, yóbbu naa kii, parce que ñoom ñoo bokk liggéey bi. Boo bokkee ak ay nit liggéey, ngeen dóor sénégalais xaalis, ñooñu dañuy laaj seen part des gâteaux. Ñooñu mësuñu dem France, mësuñu dem Amérique, nga ñamal leen Dubaï. Bu ñu ñëwaatee nag toog: Waaw, The King moo ma yóbbu Dubaï." C'est normal mu yóbbu leen Dubaï. Ban sénégalais dafa yóbbu Dubaï lu dul ñi ko wër di ànd ak moom di liggéey di dóor? Cycle la, cercle. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. TikTok bi ngay gis ay nit di naan damay seetee bouteille ak damay seetee gerte xott ak damay seetee gerte caaf ak damay seetee ndox ak damay seetee ginaar ak ngeen topp foofu nekk ay dof naan seetal ma. Ñu naan Europe 20 dollars, 20 euro, Amérique 20 dollars, Sénégal 3000 francs. Dof yi nekk Europe rek di xëccoo nag: "Waa salaamaaleykum, man de affaire yi fan yi daf maa du mooyu. Waaw, maa ngi doon xëy di am loolu ak loolu, mais temps yi moom dafa mel ni dama dëgg day dof lépp taxaw." Mu ne: Waaw, sa benn wujju tànt kay moo jug si yow, moo la commencé liggéey, nga nekk ab dof. Waaw, xam naa ko, dafa soxor. Ba ma commencé liggéey kay di commencé tabax, li may tabax neexu ko. Waaw, mu bëgg affaire yi tax maa ngi doog a xam ne kooku dafa soxor. Léegi nan laa mën a def waaye ba loolu dañ?" Mu ne loolu yomb na, da ngay jënd mbonaat, jënd xar bu weex, ñu dem ba si digg penc ma ci àll bi, jinne yi ñoo ko war a kii, nga dem nga joxe. Mu jékki-jékki waa jinne yi lekk nañ ko, waaye jinne yi suura gunu, nga joxewaat. Noonu la ñuy def, téegal la, téegal la ba nga def taatu neen ah.
Maa ngi wàcc ni ma la koy reeyee fii si laay baal ma rek ma wàcc si suuf.
Yenn sénégalais yi ñoo bëgg kuy jël seen baaraam yi rek du ko ruux seen tuuni. Ñenn ñi nag billaahi nekk ay dof. Yow nga nekk Amérique, nga nekk France, nga nekk kii, war a liggéey.
Nga dem topp ji benn soi-disant seetkat boo xam ne mënut am sax paasu jam ñaajo, nga ne ko damaa bëgg ubbeeku. Xanaa bu doon ubbeeku, kooku ubbi boppam, ubbi papam, ubbi yaayam, ubbi ay njabootam, ubbi sénégalais nekk biir Sénégal. Nga nekk ay dof wayadi. Man sénégalais yéen jaaxal ngeen ma, surtout dof yi nekk Europe. Man ku nekk Europe di jël naan day joxe xam non, mais laisse tomber. Nekk leen ay nit. Les cadeaux sont bloqués. Si si, demain, demain, demain. Non, c'est triste. Le Sénégal est mystiquement atteint ci ñenn ñi. Am na ñoo xamante ni xel la leen sunu borom jox, mais dañoo jël seen bopp bi andi ko seen tuun yi, jël seen tuun yi andi ko seen bopp yi. Nit bul dégg daal di gëm nit, del demee sa xel. Naka ngay gisee benn sëriñ ci TikTok bi rek, nga xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, mu jékki-jékki naan damay seet, jël ay banque naan nii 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 nii, numéro téléphone bee ngi noonu, wala ku def demande ma jël la. Benn yambar nekk Italie, sedd bi di la rey, nga jékki-jékki rek def demande: "Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, na nga def waay? Bàyyi ngi si jàmm? Tabar fakal la, macha Allah. Naka njaboot gi? Alhamdulilah, tabarkàlla, macha Allah. Man de yàgg naa laa topp nag, waaye tey la Yàlla dogal ma dugg si live bi nag. Wax dëgg fa Yàlla, saa yoo taale sa live, foo commencé ba booy jeexal, maa ngi toog di seetaan. Seet të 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 sëñ bi, maa ngi gis sa affaire yi, waaye man dama bëggoon barkeelu, man dama si bëggoon a bokk. Seetal ma foofu waay." Mu ne la 20 euros la. Nga ne ko loolu du problème, numéro bi fi ñaata? Mu jël, mu jékki-jékki xoolal la ne yow jànq bu xees moo taxaw ca kanam, jeeg bu am taxawaay moo nekk si wet bi. Toogoo fan yële paase, seen ndigg li jékki-jékki di xasan. Waaye yéen xam ngeen ne nit nag ak ndigg buy xasan ñoo ànd. Toogoo fan yële, jékki-jékki seen ndigg li di xasan, nga nekk dof parce que barki dem woqatu nga. Nga ne waa ji moo mën a gis, waa ji moo mën a gis xasan, ñëppay xasan. Nga nekk ab dof. Mu ne toogoo ba si kanam nga amee tànk bu buy xaw métti. Waa boo jógee sa bërëbu liggéeykaay ba, nga sol say dàll sécurité ba ñibbi kër ga, sa tànk boo ko sumee du xaw métti tuuti? Nga ne waaw waaw. Ñu naan ay suuf bu ñuul laak yu kenn xamul. Nga nekk ab dof. Mu ne la le reste, jël ma si suuf. Foofu mooy piège bi nag, jël ma si suuf, jël ma si suuf bi. Bu la woowee rek téegal la. Foofu lay commencé di fen, naan sa papa nu mu tudd? Nga ne ko Momadou. Mu ne waaw, Momadou kay, Momadou, Momadou waay, Momadou. Xanaa nit ku mën a gis dina la sa papa nu mu tudd? Nit ku mën a gis sa ëllëg mënul wax sa papa nu mu tudd, kooku mënul gis. Jékki-jékki sa yaay Faatu. Waaw waaw, Faatu kay, Faatu, Faatu. Foo dëkk si Sénégal? Bargny. Waaw waaw, Bargny kay, Bargny kay, Bargny. Yow si yow lay sukkandiku pour xam ay information. Nga jékki-jékki mu ne la Daawuda doomu Momadou doomu Ummi, mu ngi jaaraat sa tur papa, sa tur yaay, doomu Medina bi. Nga ne ko ii, fekk fàtte nga yaa ko jox sa tur papa, yaa ko jox sa turu yaay, yaa ko jox quartier bi nga dëkk. Mu ne la heureusement, santal Yàlla ba nga gaawee ñëw ci man. Def def bu garaaw, am na ñu la jugte woon, am na ñu la jugte woon de. Heureusement bala Yàlla àndee. Nga jékki-jékki naan waaye sëriñ bi dimbali ma si, waaye dimbali ma si. Mu ne yow kay neel alhamdulilahi rabbil alamin, sa bamba maase na, sa aajo faju na. Nga nekk ab dof waya waya. Nga ne ko léegi nag? Mu ne li ngay njëkk def mooy nga jënd 2 kilo gerte. Waaw, na doon gerte kemb, nga boole si sump. Bu dee amoo ko foofu noonu, mën nga yónnee fii xale yi génne la ko sarax. Yooyu lañ lay jëkk timé, parce que da ngay jékki-jékki naan sump amul Espagne, gerte boobu it amul Espagne. Mu ne la boo ko yónnee fii xale yi génne la ko sarax. Nga jékki-jékki mu ne boo si booleeg laax, koy jox laax fii ci Europe, laax ak soow, kan nga koy jox fii ci Europe bi? Parce que mu ngi lay téegal. Jékki-jékki fa lay ñëw dugul la nag ak si ginaar bi nga war a rey ak béy bi nga war a rey ak xaru benn melo bi, naan loolu sarax jinne bee koy laaj. Jinne bi naan ko sëñ bi loolu yëpp ñaata la? Mu ne la xar bi daal calculer lay cent et quelques mille, di nga am xaru benn melo. Ginaaru si seq seq boo xamante ni côté ndeyjoor lañ ko jure. Yooyu yëpp dañ lay andi di la fen rek. Wala ginaar boo xam ne tey suba la nen. Yooyu yëpp mu ngi la bëgg a temps, nga nekk ab dof. Jékki-jékki wéef ko benn 200 000, mu ne jàpp naa waaja. Da ngay jékki-jékki rek mu defaral la, yónnee la vidéo naan génne nañu sarax bi, fekk saraxu 2 ans la la wan vidéo. Mu jékki-jékki ne la affaire yi nag mu ngi bëgg a baax, waaye jinne bu soxor nga dajal. Ñu ngi maslaa ak jinne bi, mais fu mu ne nii dafa bañ. Ginnaaw bu mu lekkee yàpp beeg, naan soow meeg, lekk sump beeg, Jinne bi fu mu ne nii yii dafa rakkaaju, nag lay laaj nag, parce que xam na ni ab dof nga, lekk na sa 200 000, mu laaj la nag. Waaw, nga nekk ab dof naan nag bu lan, bu ñuul, mu ne la bu marron rek, bu ñu ko amee baax na, nag bu marron, parce que sa jinne bi dafa soxor. Nga nekk ab dof. Nag lu muy jar? Mu ne nag de ça dépend. Pël yi de am na ñoo xam ne mën nañ la ko jaay ay 400 000 ca booru Daara Jolof, waaye boo demee dara li booru Yaraax mën nañ la ko jaay 600 000. Nga nekk ab dof ba léegi ngay joxe. Ñu téegal leen, téegal leen ba muy dooni million, nga koy woo léegi du la jël. Nga jékki-jékki ne xaar mu contacté Kaliphone. Waaw, salaamaaleykum Kaliphone, na nga def waay? Yaa ngi si jàmm? Waaye man de benn sëriñ moo ma dóor si TikTok bi quoi. Way sama xaalis la ko kii, xoole Wave bee ngi nii. Ma ne la baax na si yow, na la rey, na la supp, na la dege, na la dóor, na toog sa kaw. Man ku ma fi andil affaire sëriñ, kañ laa fi gëj a wax sëriñ yi? Dañ may woo si suuf naan Kaliphone sëriñ ma arnaque. Eh, sëriñ si yéen a ngi si peggu, yéen a ngi si jumbaxu laay bi. Def leen lu leen saf, def leen lu leen neex, am ngeen liberté totale. Ba may yeete, yeete naa, wax naa ba gunóor génn sama gémmiñ. Ku ñëw jongal leen ko. Barki Rasulaay, maa génn a far seen ginnaaw ba nag xam naa fu leen yi xoolal. Waaye liggéey nañu kaliwaay, waaye xamoon nañ ne sunu ndombo bi jàpp na kaliwaay. Kali toog si TikTok bi rek dañu un, deux, trois, quatre ba amatuñu ay client. Waaye kaliwaay seen ginnaaw ba nag jox naa leen indépendance totale, du sax liberté provisoire. Ku ñëw rek jongal leen ko. Barki Rasulilaay, ba xaar man ndax man dinaa ñëw, du ma mës a ñëw. Ku leen andi fii sama kaa bii du ngeen mës a dégg ma kaa leen. Sonn, yeewu leen. Nit buñ koy yee day nangu mu yeewu. Waaye ngeen ñëw toog fii jox ma seen nopp yi, ma jël sama 5 heures de temps wax ak yéen ba mu baax. Kaliphone ne moytu leen soi-disant sëriñ ñi si TikTok bi. Nga déglu ma, suba nga xëy nga dem jox ko benn sëriñ mu téegal la, nga bëgg ñëw naan da ngay contacter Kaliphone. Bul ma contacter, dem yóbbu ko feneen. Ku ñu téegal si loolu baax na. Comme wéru leen yéen sëriñ si TikTok bii nga xam ne si la ñuy xëy, si la ñuy fanaan. Bu liñ leen di digal nii, bu doon mën nañ ko, du ñu dimbali seen bopp ba mën a ñëw toog si Europe bii, neige bi di leen di dugg. Du ñu mën a góorgóorlu ba dugg Amérique bee di gis ci dollar yi, bàyyi seen 5000 ak seen 10 000 yi ñuy encaissé. Bu nu mënoon lu nu mën, du ñu dimbali seen frère wala seen sœur wala seen tante wala seen. Mais kan moo da ngay wax ba sonn sax, génnaati naa foofu. Waaw, Sénégal ak soi-disant sëriñ ba yombal xiyam, parce que dañ ko gëm ba pare, suñu deret la nekk, suñu deret la nekk. Ñu leen di dóor ay seet ak kenn xamut. Selbé Ndom du ma fi doon toog ne moom mooy meilleur seetkat. Ñaata nit la fi lekk seen xaalis? Kan la mës a seetal ba nga gis Modou Lo mooy daan Balla Gaye? Ca ndeyjoor la koy daanee, ndeyjoor, ndeyjoor. Namm naa la, namoo kenn yow defe yaa nga ndeyjoor la koy daanee. Ay Bamba Jigi xaw ma lan, maa ngi gis tamit ñu ngi wax benn waay xaw ma Bamba Jigi, gis naa ko TikTok, bët yee ngi xonk cur, koo xam ne mënul sax faj ay bëtam, ngeen bëgg jox kooku di ko jox pouvoir. Non, man Sénégal yi njaaxal ngeen ma. Mu naan am na koo xam ne bu ma kiyoon mën naa ko rey suba wala leneen, ay waxu daanu si saret. Xanaa noo mën a def nit ki mu dee wala leneen nga mën a. Mais man je comprends pas quoi. Man comprendre ma yenn Sénégalais nu ñu amee faiblesse ci yenn nit ñi, jékki-jékki naan kii am na Yàlla lu mu ko may. Mais ku si Yàlla may dara, développer le Sénégal. Bu ko defee ñu ñëw ñu fal la Sonko ak Diomaye, sëriñ bu développé Sénégal ñu def le président de la République. Billaahi, sëriñ si toog si biir TikTok bi naan mën nañu, mën nañu, mën nañu. Nañ leen ubbil groupe WhatsApp ñu waxtaanee, ñu njëkk développé yëmbal, yëmbal rek bëgg naa ñu développé yëmbal ak buun. Nañ ko defaat ay pavage, yëmbal ak buun yëpp bëgg naa mu doon pavage. Bu ngeen ko defee rek ñu signé. Sëriñ yoo xamante ni saa waay xoola, bu nu amee góom léegi hôpital la ñuy dem faju ci. Seen bopp bu méttee léegi mënuñu mocc seen bopp, Doliprane la ñuy jënd ci tubaab bee leen di faj. Kookooy toog naan da leen di wax dara ngeen di gëm. Kenn leen si lu ngeen ne, kenn leen si lu ngeen ne. Amagul ku fa defagum miracle. Kenn, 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 kenn ku fay def miracle day jékki-jékki jël ay këyit naan nii, jékki-jékki def ko xaalis, naan laa ilaha illallah, xoolal xaalis bi. Loolu miracle la, loolu sëriñ la. Sénégalais loolu lañ def sëriñ quoi. Benn Thierno The King jékki-jékki tey benn sac naan 3 milliards ci sac bi, 5 milliards ci sac bi, 10 milliards ci sac bi. Waa nit bu dem ba toog si TikTok bi yore benn sac naan am na 100 000 dollars ak 250 000 euros, muy tant de milliards. Waa kooku du tàmbaambaalu ba buntu Pikine taxaw foofu, paa buy romb yore marto, mu yëkkati benn 25 000 may la. Wala mu dem Liberté 6 fële, jànq ji toog foofu di wut liggéey, munu fa fekk 10 jànq sax may ko ne 10 000. Génn leen su lu ngeen ne. Ñaata jigéen ñooy toog ci TikTok bi di ñaan naan dañoo bëgg ordonnance? The King mës na dugg fii naan may naa jigéen boobu ordonnance 25 000 wala 30 000. Mës na taal panelam rek ba jékki-jékki naan képp ko amee feebar tey consultation gratuite, ku ne andil sa ordonnance mu may la 100 000 wala 200 000. Musu ko def. Day dóor at bi yëpp, jékki-jékki am quelques personnes yu mu may ay 20 000, 30 000, ngeen naan mu ngi def social, di saraxe ay mburoog ay glace ak ay chips ak yu kenn xamul. Nit ku ne milliardaire la ngay saraxe ay glace, du ngeen doy glace. Nit ki dina am alal, génnee saagu xaalis naan ay dollar ak euro, ñëw ba si yow di la sarax mburu ak soow, doo saaga ndeyam. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Ay arnaqueur lañu. Loolu tubaab bi mënoo ko def. Milliardaire bu am jot suba teel, boo xëyee 10 heures si suba da ngay gis The King taal TikTok am, 200 personnes toog foofu, muy wax rek naan nii: man bu ma nekkoon milliardaire nga xam ne damay nelaw ba biddanti. Moom mu nekk milliardaire di jug 8 heures si suba di ñëw naan waaw, garabu bayre bi 10 bouteilles si des, 10 bouteilles, 10 bouteilles des. Milliardaire buy jaay garabu bayre, milliardaire buy jaay garabu ngóora. Xanaa milliardaire kay dina ubbi société, jékki-jékki naan magasin bi di jaay ay téléphone wala magasin bi di jaay ay frigo wala magasin bi di jàppale ay jigéen fii la. Milliardaire bu am jot toog ci TikTok bi di jaay ay garabu ngóora naan bouteille 25 000, jigéen ñi gaaw leen pour seen alaaj yi gaaw, ñii seen góor yi gaaw daanu, ñu maa si gaaw. Milliardaire saa nekk leen ay nit ngeen yeew. Ñii dañuy wut xaalis si yéen. Saagu xaalis bi la ñuy teg si wet nga ne ah, kii soxlawul sama xaalis, gisoo saagu xaalisam bii, bu laajee 5000 rek garab bu muy jaay baax. Fekk lee mu def si saag bi yëpp dara lekku si. Ay jinne ñoo leen di jox xaalis boobu, dara lekku si, dara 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 dara. Bu dee lekku na rek na xëy si TikTok bi suba na jël 10 personnes mu may leen ku ne 50 000, du ko def. Yéen may leen nit ñi jàmm encore une fois. Donc mu ngi noonu, il est.